أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأهل بيته الطاهرين وعلى صحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewalam yu bëri yi. Bokk ci xéewal yooyu mooy diine ji nga xam ne ci lañ nekk di al islam. Xéewal boobu Yàlla na nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la xéewal gi matee, ndax moom moo ko jottali xeet bi mu leer nañ. Kon buñ sant Yàlla, war nañu sant Yonent boobu julli ci moom ak i ñoñom ak i saxaabaam ak jullit bu topp ci seen yoon ba bis penc. Gannaaw loolu dañuy ñëw ci bayaan bi ñuy def, fàttaliwante si bopp ak mbokku jullit yi li nga xam ne moo def ci waxtu wi imaam bi ñëw. Ñu jëloon benn mbir ngir waxtaane ci loolu, te mu nekk mbir mu am solo, ndaxte dafa bokk ci li nga xam ne dafay màbbal ci fi jaam bi. Maanaam nga nekk ab jullit di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, suba ngoon nga koy def, dem ba bis penc sa jaamu Yàlla boobu yëpp Yàlla màbbal ko, def ko mu nekk zéro wala chiffre. Loolu kon jullit bi war naa xam lan moo koy def. Loolu dañuy dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom leeral na lépp loo xam ne lu baax la, leeral na ko jullit bi. Boo demee ci Alquran lañuy njëkkee ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na mbir moomu, te mooy di lekk lu xaraam. Loolu buñ ko waxee, mën naa wax ne ñu nekk ci bërëb bi yëpp wala képp kiy dégg ci kàddu mooy dégg nga nit wax ci maanaam lekk lu xaraam ci sharia wala loo xam ne sharia da kaa xaraamal nga koy jëfandikoo di ko def. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ci xadis ne dafay yàq jëfi jaam. Am na yeneen mbir yoo xam ne tamit dafay yàq jëfi jaam, waaye bii la ñuy jël tey waxtaanee ci lu def ci waxtu bi. Yàlla subhanahu wa taala moom moo njëkk a digle ci Alquran, digal ko yonent yi, digal ko ñu baax ñi, ne dee leen lekk li nga xam ne moo teey ci liñ leen wërsëgal. Kon loolu ndigal Yàlla subhanahu wa taala la ci jullit bi mu war kaa jëfee. Kon lan mooy contraire bi? Mooy ne bu fekkee ne dooy jëfee ndigal loolu, te mooy doo lekk li nga xam ne mooy lu dagan, boobaa yow da nga dugg ci hadis bii nii. Moo tax hadis bi ngay jàng ñi xam lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñu jëlee ko ci saxaaba yu bëri. Bokk na ci ku ñuy wax Saïd al-Xudri, bokk na ci ku ñuy wax Xuzayfa, nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dénk secret bi. Mu ne dégg nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci hadis bu gudd, doon waar benn waay. Comme ci jamono jii rek, bu fekkoon ne Yonent bi mu ngi fi, mu jël benn kenn ci ñun di ko waar, lan la ko wax? Dana ko na nga dëdd li nga xam ne mooy àddina te jublu ci Yàlla, maanaam na nga xemem lu nekk ci Yàlla te dëdd àddina. Bu fekkee ne xemem nga, bëgg nga lu nekk ci Yàlla, boobaa Yàlla dina la bëgg. Kon benn njëriñ génn na ci hadis bi, mooy boo bëggee Yàlla sopp la, mooy na nga fexe ba la Yàlla bëgg nekk ci moom nga bëgg ko. Waaye fi ñu toll nii si jamono ji mooy ne ñun mbindeef yi lañ gën a sopp, maanaam àddina, alal ak yi demee noonu. Ñaareel bi mu ne na nga xool lépp loo xam ne mu ngi ci loxo nit ñi nga won ko gannaaw. Lépp loo xam ne nit a ko yore rek, sawaan mi pouvoir boo xam ne Yàlla da kaa jox, alal bu ko Yàlla jox, daraja bu ko Yàlla jox, na nga ko wan gannaaw, bul ko yittewoo. Boo ko defee nit ñi dinañ la sopp, te sopp googu nit ñi sopp la ci ngay amee jàmm àddina, Ci ngay amee jàmm àllaaxira. Waaye bëgg lu nit yore rek nga ne naa ci am, comme suñ jamono ji fi ñu toll, loolu boo ko defee doo am jàmm àddina, doo am jàmm àllaaxira. Kon yonent bi jàngal nañu ci hadis bi benn njëriñ, moo ne buñ bëggee Yàlla sopp ñu, ñu am jàmm àddina, am jàmm àllaaxira, nañ xool la Yàlla am, la nit ñi am, ñi bàyyi. Mu continuer ba léegi di waar waajur. Kon ku nekk rek na jàpp boppam ne moom mooy waajur. Mu ne yomal xiyaama dina am ay nit ñoo xam ne dinañ ñëw ci bis boobu, te ku nekk war naa xam ne yomal xiyaama dina ñëw, ndax seen suur nga dégg fi ñu ne 100 nit dee nañ, te dee li muy wane rek mooy ne commencement yomal xiyaama. Mu ne yomal xiyaama dina ñëw, ay nit dinañ ñëw ci bis boobu. Bu ñëwee dinañ ànd ak ay jëf yu rafet yu bëree bëri bëri. Bi ko doon misaal, dañ koy misaalee comme ay montagne yoo xam ne ñoo gën a rëy si àddina bi. Montagne yi gën a rëy si àddina bi, comme ñu ne comme montagne Uhud, ñi dem Makka dinañ ko xam, nga xam ne dañuy wax ne lu feeñ lu nekk ci biir a ëpp ak yi mel noonu lépp mu yore ko ay tiyaaba. Waaye ba mu ñëwee ba tiyaaba googu noonu ñu war ko kaa jox, mu nekk loo xam ne moom moo koy sëwee yóbbu ko aljana. Yàlla digal malaaka yi ñu def ko mi habaan mansuura. Mooy lan? Mu digle malaaka yi ne kii jëfam yi baax yi yëpp tasaare leen, def leen ko mii neen, dara du ko jëriñ. Maanaam buñ ne jëf yi baax yi nañ ko def mu tasaaroo, mooy ne Yàlla dina ko def du ko jëriñ bis penc boobu. Te bis penc képp ko fa ñàkk benn tiyaabo mooy ñàkk nga lu bëree bëri bëri. Loolu moo tax yéefar yi bu ñemee ba gis yooyu noonu, lan la ñuy wax Yàlla? Naan irji'uni la'alli a'malu saalihan. Ngay dégg ñoom ñëpp di yóoxu naan yow Yàlla delloo ñu yomal àddina ngir ñu def benn rek lu baax nga xam ne dinañu jëriñ. Waa léegi jullit boo xam ne moom dem na ay tiyaabam toll ni ci ay montagne, montagne yi ngand yooyu noonu, loolu yëpp mu waroon kaa jëfandikoo pour mën a sauver ci bis boobu. Waaye dañoo jël tiyaabo yooyu yëpp, Yàlla ne ko benn du la si jëriñ. Kooku lan la def ba Yàlla dafa fayee ko loolu? Nañ déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi waxee loolu, kenn si saxaaba yi jóg, am na ñu ne Salmaanul Farisi la, nga xam ne moom dafa jóge ko woon Faris, da jóge ko woon gàddaay dem Medina pour xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw mu topp. Mu ne ko yow yonent bi, ah lu nga wax ne tiital nañu, ndax sonn ci jaamu Yàlla ci àddina bi, nga dem yomal qiyaama Yàlla jël lu nga doon jaamu Yàlla yépp tasaare, ne dara du la si jëriñ, julli yeeg or yeeg asaka yeeg yépp dara du la si jëriñ. Ñun de bugg nañoo xam ñooñu seeni melokaan lan la. Yow yonent bi melal ñu ñooy ñan, yan melokaan lañ yore, ndax dañuy ragal bokk ci ñoom. Dégg ngeen saxaaba yi ak seen jaamu Yàlla lu mënta toll, ba yonent bi waxee lii ñoom ñi ngi taxaw ne dañoo ragal bokk ci ñoom. Waaw, jam na ñoo ragal bokk ci ñoom, ndax yonent bi lu mu wax dafa leer, ay nit lañ ñoo xam ne dañuy indi ay tiyaabo, te yéefar du def tiyaabo. Koo xam ne gëmoo Yàlla mënoo yóbbu ay tiyaabo yomal xiyaama. Loo saraxe saraxe, boo amoon ay milliards di ko def ci lu baax, di nga ko compter ay tiyaabo yomal xiyaama. Kon jullit bi la yonent bi di waxal. Moo tax saxaaba bi ne maa ngi gën ci Yàlla ne ñi ngi ragal bokk ci ñoom, maanaam yore melokaan yooyu. Yonent bi daal di leen wax ne leen dëgg la de, man tamit maa ngi gën ci Yàlla ne ay nit lañ ñoo xam ne dañuy julli, ay jullikat lañ, maanaam ñoom ñooy feesal jàkka yi aljuma. Ay nit lañ yoo xam ne dañuy oor, dañuy oor weeru koor, dañuy oor ay naafila, ñooy oor Arafa, ñooy oor ni nga waxee Ashura, ñooy oor mbooleem oor yi nga xam ne farataal nañ ko wala ñu sunnaal ko, ñoo koy def. Julli yi tamit ñooy julli farata yi, ñooy julli naafila yi. Kon ñun julli ñu la yonent bi di wax. Mu teg ci ne wa yaxuduuna wahnan min al-layl. Loolu nga xam ne sax am na ñu bëri duñ ko def, dañuy jàpp ab maanaam temps bu ndaw ci guddi gi di ko jaam Yàlla. Xool leen nu forme, maanaam ñoom seeni melokaan mooy lan? Mooy ay jullikat lañ, foo leen fekk ñu ngi julli ba seen jë yu ñuul, comme ni ñu koy waxee, jàpp nañ ne jë bu ñuul mooy koo xam ne day julli lu bëri. Dañuy oor, ñoo dàqaa oor, maanaam yooyu dañ koy jaamoo Yàlla. Te julli ku ne xam ne lu gën a fort ci lu Yàlla farataal julli ci la bokk, ndax moom day Yàlla di njëkk xisaab yawmal qiyaama.
Or li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Moo tax yonent bi nee na nga or benn fan ci yoonu Yàlla, def ko ngir Yàlla, boobaa Yàlla dina la sori safara lu toll ci 50 at. 50 at Yàlla sori ko safara si benn bis boo xam ne da kaa or. Tiyaaba ko moo bëri. Jaamu Yàlla guddi, loolu punkal yi rek ñoo koy def. Bu ñu waxee punkal yi nag mooy ñi nga xam ne ay jaamu Yàlla dëgg lañ ñooy def loolu. Moo tax Alquran tagg leen ne wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Bu njël jotee, mooy 4 heures du matin bu jotee, dañuy jug di istighfar. Kaanu qalilan mina layli maa yahjaun. Lu tuuti lañ doon nelaw guddi ndax pour mën a dajeeg seen borom ci waxtu boobu. Loolu ku Yàlla dimbaliwul doo ko man. Xoolee ñetti yooyu Yàlla indi mooy seen melokaan. Loolu moo nekkoon seen melokaan ci àddina bi. Kon ñii waruñu woon a am fay lu dul aljana, waaye bañ demee seen tiyaabo yëpp Yàlla dakaa def muy habaan mansuuran, mooy Yàlla dakaa def mu nekk ngelaw pënd mu ëff ko mu naaw. Ñu ne lu tax li Yàlla mu ne benn di lañ ci jëriñ, am na luñ def, am na loo xam ne daan nañ jaamu Yàlla waaye am na luñ ko doon boole, te bëri na ci jamono bi. Lan la ci yonent bi teg? Yonent bi nee na walaakinnahum, wante ñoom kaanu iza laaxa, maanaam bu feeñee bu leen gaararee dara ci lu xaraam dañ koy jël te duñ ci ragal Yàlla, wala dara ci àddina bi. Loolu dinañ ko firi, maanaam yow jaamkat Yàlla bu mag nga, waaye dangaa jiite, Yàlla dimbale la ay nit di ñëw ci yow. Bu ñëwee ak li nga mën a tuddee, li nga mën a jox, yor nañ alal ju bëri pour nguur, yor nañ alal ju bëri pour seeni bëgg-bëgg, yor nañ alal ju bëri pour li nga xam ne moom lañ soxla wala pour siiw. Bu ñëwee tiim la, ah ne monnaie bii de moom nangami milliard mu ngi ci, wala nangami million mu ngi ci, wala nangami junne mu ngi ci. Ñu ne waa jëlal nga ñaanal Yàlla, wala jëlal nga dimbale ñu ci liñ bëgg, jëlal nga dimbale ci, te mu leer la ne alal jooju dafa xaraam. Loolu la yonent bi di wax ne leer naa dafa xaraam, nga jël yóbbu si sa gannaaw naan dinaa ko raxas. Yonent bi nee na ñooñu lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax si hadis bi ne saa yu leen lu xaraam ñëwalee, mu nekk loo xam ne alal la wala li ñuy jëfandikoo, saa yu leen ñëwalee duñ ci xalaat Yàlla. Dañuy xëy julli fajar, waaye seen tànk yi ñuy jéggi di dem pour uti wërsëg, buñ demee ci place yi xaraam yi la ñuy njëkk a taxaw, maanaam ci place yi ñuy defee permis wala place yi nga xam ne dañ fay carte, fa la ñuy njëkk a taxaw lijjanti seen wërsëg soo ko dem ci leneen. Loolu jaamu Yàlla yi nañ ci bàyyi xel. Yaa ngi jaamu Yàlla, waaye yow sa jaamu Yàlla gi yaa ngi ko rax ak loo xam ne Yàlla dafa xaraamal, te mooy lekk lu xaraam. Yonent bi lan la wax ne mooy seen fay? Mu ne ñooñu saa yu lu xaraam ñëwee seen kanam rek jël nañ. Rawatina kilifa yi am na ñu koy def. Buñ gisee koo xam ne borom daraja la ñëw taxaw seen kanam, indi ay milliards jox la ko, ne la ah man de dafa am lu ma soxla ci dëkk bi, ah nga jël milliards yooyu jëfandikoo ko, boobaa mënuñ laa génne ci hadis bi. Ndax am na si alal joo xam ne leer nañu ne koo ko laajoon fii dem wéet ak moom ci néeg laaj ko alal ji foo alal lan la, alal ju xaraam la lay, ndax nam génnee, ndax alal ji ñëpp bokk nga koy tasaare, loolu dafa xaraam. Ci tasaare boobu nga koy tasaare, ku ko jël tamit lekk ko, yaa ngi lekk lu xaraam, mooy ba mu bokk nga fii. Moo tax ñun léegi ay jullit lañ, waaye suñu jaamu Yàlla def. Léegi yonent bi nee na ñooñu di ñem ci jël ko de, waaye wasabu alay, dañ ciy bëaf, dañuy bëf si mbir mi bëgg maanaam loolu mooy lan? Mooy seen xol yaa ngi ci law ci àddina ak lu demee nii. Tey dañoo indi loo xam ne mooy lekk lu xaram. Ñooñu ëllëg yomal xiyaama Yàlla ne damay tasaare seen jëf yu baax yi doon def, dara duma ko si nangu. Waaye nan laa leen def? Dama leen di xasu, maanaam dama leen di sànni yóbbu leen safara, foofu mooy nekk seen dëkkuwaay. Kon yonent bi waxul hadis bi ba nga koy waxal waajooju noonu nekkoon ci kenn ci saxaaba yi, wu ko woon pour waaji moom dong, waaye da koy wax pour jullit bu ne. Kon jàppal sa bopp waajooju noonu ne yonent bi yow lay waxal. Kon boo dee jullit, bul am kersa ci sa jullit bi, maanaam nekkal jullit ne Yàlla moom moo la sant nga nekk jullit, nekkal ci lu Yàlla bëgg. Moo tax mu wax ci commencement hadis bi ne fexeel ba la nekk ci Yàlla nga bëgg ko. Yàlla lu nekk ci moom lépp lu baax. Ah bon nag lu nekkul ci Yàlla nekk lu bon, sori ko. Moo tax yonent bi indi misaal ne comme koo xam ne day lekk lu xaraam. Mu wax ci beneen hadis ne Képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lu xaraam, yaram boobu noonu du dem aljana. Waaw, du dem aljana, duñ nangu ay jaamu Yàlla. Wax na ko ci beneen xadis ne même bu ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Moo tax bon war nañoo xoolaat suñu bopp. Fi ngay toog di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, nekkul ne Yàlla moom moo ñàkk, déedéet, yow yaa ñàkk. Noo ñàkkee mooy la la Yàlla sant defoo ko, donte yaa ngi julli, yaa ngi oor, yaa ngi saraxe, yaa ngi toppatoo sa wàll. Kon war nañoo bàyyi xel bon ci njàngale bi yonent bi comme yu mel nii. Bu ko defee loolu moo ñuy dimbale, ndax yonent bi wax na ko ci biir xadis bi ne da ngay am lan? Jàmm ci àddina bi, am jàmm ci àllaaxira. Kon buñ bëggee jàmm ñu am ko ñun ñëpp, dañuy fexe la Yàlla santaane ñi def. Yàlla lu ñu digal lekk lu xara, lekk lu dagan, bon sàkk lu dagan day ñëw. Yàlla lan la ñuy tere? Lekk lu xaraam, bon sàkk lu xaraam day ñëw xaraam ci jullit. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey, leeral ko mbokku jullit yi. Donte borom xam-xam tudd nañ njëriñ ci li nga xam ne kii jëfandikoo lu nga xam ne dafa dagan ak lor yi nga xam ne moo nekk ci kii jëfandikoo lu xaraam. Loolu mun naa am beneen bis ñu taxaw foofu. Ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu dégg topp. Li ñu oote di jullit, Yàlla def ko ñu nekk ay jullit xaqan, comme ni ko Alquran bi misaale. Ñu taxaw foofu wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.